Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Dañuy door wax nag ci wàllu politique ñeel ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Moom nag ñu gis ko ca diwaanu Assemblée nationale, mu mer ba futtu. Moom Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw kàddu yi nga xamee ni yëkkati na ko jëmee ko ci kii nga xam ne moo di docteur Abdourahmane Diouf, mi nga xam ne jamono ji moo ngi ci gouvernement bi, nekk ministre. Moom docteur Abdourahmane Diouf nag, ginnaaw la ko Cheikh Bara xamal, Sénégal yëpp teg nañ seen ay gët. Donte xaritam la nag, waaye nee na ko duma la bañ a wax dëgg benn yoon. Ousmane Sonko, képp ku ko bëgg a dépassé wala nga ko bëgg a défier, damay taxaw jano ak yow wax la dëgg, donte nag sama xarit nga lu mu mën di doon. Mu mel ni rek kon dal mën nañoo nemmeeku ne humiliation bu méttee métti rek. Waaye itam moom Cheikh Bara Ndiaye démenti bu baax a baax ki nga xam ne moo di docteur Abdourahmane Diouf foofee ca Assemblée nationale devant tous les députés. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, mu di gàcce gu méttee métti goo xam ne rek daal nay dal ministre boobee di docteur Abdourahmane Diouf. Ki nga xam ne moo di borom def gis moo ko daal di def. Ginnaaw loolu ba tey desante ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye, ni ki démb nag, ginnaaw benn émission boo xam ne doon na ko amal ca Walfadjri, moom ak Sanjoogu, moom Cheikh Bara Ndiaye daal nay dal nag ci kaw ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax kat moom daa wax kàddu goo xamee ne kenn xamu ko ci moom. Moom Cheikh Bara Ndiaye, la mu xam ne rek moo di kii di Macky Sall moo gën Diomaye Faye. Loolu daal ay kàddu la yooyu Cheikh Bara Ndiaye moo ko yëkkati, daal nay jaaxal nag képp kuy Sénégalais, ndax kat Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne daal nañ ko dégg kàddu yu nekk mu yëkkati ko jëmee ko ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall, tey mu taxaw ne moom moo gën Diomaye. La ko waral mu wax ko nag, daal na indi argument, ndax kat la mu xam le moo di kii di président Diomaye, yoon wi mu jaar bu defee ci Sénégal 12 at, maanaam 12 ans, moom mooy taq ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag ay kàddu la yooyu Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ginnaaw nag bi nu gisee ne daal na ñàkk yaakaar ginnaaw bureau politique Pastef ba demoon ca diwaanu Assemblée nationale, daal di fay jëlee information, génn di sant Yàlla ak yu ni mel. Cheikh Bara Ndiaye nag moom daal di wax ne rek loolu du fa amee benn yoon, daal di teg ci taabal ji la nga xam ne Diomaye wax na ko ñooñee di bureau politique Pastef boobee, waral Sénégal yu bëri xam dëgg-dëgg nag lan la Diomaye daal di wax Ousmane Sonko. Loolee Cheikh Bara rek moo waral Sénégal yi daal di koy xam. Ni ki démb nag meraat na ba futu, lu nekk rek daal na koy yëkkati teg ko ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom Cheikh Bara Ndiaye. Waaye la mu xam ne rek moo di du ko dépassé benn yoon, lépp nag ci respect rek la koy daal di teg, ndax kat il est le président de tous les Sénégalais. Loole moom du ko fàtte benn yoon, du ko bàyyi, du ko daal di fàtte benn yoon. Saa bu nekk rek dana wax nag lépp la mu bëgg a wax, waaye nag ci respect la koy daal di teg, moom borom def gis di Cheikh Bara Ndiaye.